Téléchargé ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lat Diop ma ci Rëbës moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Bàyyi yëpp ne gëndiko di liberté provisoire bi mu doon wut, journal bi ne nañu jàppandeegul. Tey ci talaata yi ci la amoonub audience, waaye audience ba chambre d'accusation bi dàq na ko ba jëmmi jamono. Ci jamono jooju, journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne moom Lat Diop, ki ko tegi tuuma ba indil ko ñol-ñol yi mu nekkee ak justice di Mohamed Dieng feeñaat na. Moom Mohamed Dieng ma nga woon démb ca kanamu juge bi ba juge bi entendre ko. Li ci yéeme, journal Les Échos nee nañu mooy ba ñu ko auditionné bu nuppi, dañu ko bàyyi mu dellu këram. Déclaration yi mu defoon, journal bi nee nañu moom la dëgg laa démb ci kanamu juge bi bañ koy auditionné. Keneen ku ñu war a auditionné tey ba Les Échos xëy di ñu ko fàttali ci xëtamu njëkk mooy honorable député maire bu Louga di Moustapha Diop mi ñuy waaj dindi ab immunité parlementaire. Commission ad hoc ba ñu ko sampal ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu tey jii ci ngoon ci lañu ko convoqué. Moom nday mbili ji nag di Moustapha Diop moo fas yéene demal boppam ngir wuy ji, ngir mën a défendre boppam. La yéenekaay nañu am yaqin lu wér ci ne li ñu koy xal defu ko, nee na moo waral du yebal kenn, mooy demal boppam wuy jil boppam commission ad hoc bu Assemblée nationale bi. Parquet financier fa la ñu jëmee tey ji ci talaata ji maire bu Dionewar di Lansana Sarr ak compagnie yi ñu teg loxo ci coowal gaalug looco gi gendarme yu jiwaalo yi dogale keroog ca Fatick. Mu di gaalug looco gu yaboon 241 yu bëggoon a dem Barça te far mujj Basaar. Gaal googee la ñu ne ñu ko tëgg, monsieur le maire Lansana Sarr ci la bokk. Ñoo ngi koy tuumalit ne moo supervisé départu gaal gi personnellement. Réquisitoire bi enquêteur yi def ci téléphone am, Libération ne nañu bokk na ci li ko gën a taqal ci mbir yi. Mbir meneen mu ñu yéenekaay bi xëy di xamal moo di geneen gaalug looco gu tëmbe woon Mbóojeen, bëggoon a dem Espagne ba gendarme yu jiwaalo yi dogale ko. L'Observateur ne ko 59 nit ñu ne woon ca gaal ga. Am na ci ñaari xale yoo xam ne nee nañu ba gaal gi départ ñoo nga woon ca biir gaal ga, waaye bi gendarme yi di arrêté gaal gi, kenn gisu leen ca gaal ga. Vox Populi nañu gis nañu ci gaal gi ñu jàpp démb ca Mbóojeen 16 xale yu jigéen. Ci diggante àjjuma 14 ci weeru mars ba altine 17 ci weeru mars, li ñu jàpp ci réew mi ci ay nit yu bëggoon a jël gaal ngir dem bitim réew, Vox nee nañu mat nañu 433, 433 candidats. Tribune na ko jege nañu 500. Journal bi jàppi leen ay migrants yu fa woon ngir dem Espagne te far mujj ci waaxi Mbuur yi. Ñi doon tëgg gaal yi, Tribune nee nañu am na ci ñoom juróom-ñaar yu ñu teg loxo. Nañu wàcc gaal yi, génn ci géej gi, dem ci journal Le Quotidien ngir wax ci jaww ji. Ubbil yéenekaay bi. Coow lu rëy, journal bi nee nañu moo am ci secteur aérien bi. Intersyndical gémbu liggéeykatu ASECNA yi ci Sénégal ñoo ne dañuy grève 24 heures samedi 12 ci weer avril 2025, à partir de 8 heures ca la ñuy def seen grève. Ndàmpaay lu ñu leen amel mu toll ci 6 mois arriérés d'indemnité moom la ñuy sàkk ngir ñu fay leen ko. Moo waral Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne ku yóbbu sentu ay jalte jalti yu mag ci jaww ji ci wàllu dem beeg dikk bi. Dem beeg dikk bi ba tey, waaye gi la yoon ci tali bi la. Yëral xët mu njëkk li Quotidien. Opération bi état bi tegoon ngir wutal borom deux roues yi, mu di borom moto yeeg cag-cag yi, ay kayit ak i numéro, journal bi nee nañu bi ñu ko dooree ak léegi lu ëpp 2 milliards jóge na ci poosu pauvre góorgóorlu yi ci réew mi dem ci keesu état bi.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store.